Cheikh May Amar mu baax mi. Mi daa fa jaajo. Nee na wëreñ ku deeti faj sun aajo. Cheikh May Amar mu baax mi daa fa jaajo. Nee na wëreñ ku deeti faj sun aajo. Cheikh May Amar mu baax mi daa fa jaajo. Nee na wërëñ ku deeti faj sun aajo. Way mani.
Allahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, tey ñoo ngi fii ci kër Serigne May Amar, Touba Darou Khoudoss, ci màggal gi nga xamante ni ñoo ngi koy amal, di ko màggal Serigne May Amar. Mu mel ni ci suba ba léegi kilifa yaa ngi teew, ànd kook Serigne Mama mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne May. Ñu taxaw ak Serigne Abdou Mbacke, di xalifa Serigne Modou Assou, moom Serigne Mor Soxna, di moom Serigne Mamour Diarra. Serigne bi, ñu am mbégte bu baax ci teew bi nga xam ne teew nga ko ci sa bis bii di bisub Serigne May Amar. Xam ne sa bisub bopp la te yàgg nga koo teewe, nga dend ak sa mbokk mu baax bi di Serigne Mama, di xalifa Serigne May, sàkku ay kàddu rek ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokki jullit yi, di nuyu bokki taalibe yi, te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaare bi it Sëriñ Mama Amar mi. Daanaka mel na ni wax ji moom tënk nga lépp, ndax sun xarit la, sun mbokk la, sun wëllëre la, sun kóllëre la, sun lépp la. Mu doon ànd bu yàgg itam nag. Waaw, dama ko koy faral di wax ne ko ca Sëriñ Caat ba nëga ni, te Sëriñ Caat defe naa bi mu làqoog léegi rek am na ab diir, te kóllëre gi fasu woon na lu jiitu loolu. Kon nag moom day dafa jëmm joo xam ne lépp lu mu nekk war nañ cee dikk ànd ci ak moom, rawati lii nga xam ne da koy taxaw nag te di ko taxawee sunu kilifa, ndax ñoo bokk kilifa gi. Danoo waroon futteeku dikk bokk ak moom lépp, nekk fi di ko xëyal, di ko gontal, ànd ak moom liggéey bi ba lépp mat. Kon ndax xam nañ ne kilifa gi ñu koy defal sun ñoo bokk lépp, ndax nettali naa ko diggante sëñ Modou Astou ak sëñ May Amar. Waaw, am na loo xam ne seqoon nañ ko ci seen ak njaboot ak seen taalube, mas naa di ko nettali moom mi. Kon loola dafa doon kóllëre goo xam ne ca waajur yow ba ci ñun ñi. Kon nag loola bu bis bi jotee lu mu xat-xat, ne maa ngi ko koy wax léegi, danoo am mbokk mu wàññi ko sax ci laa jëm nii, waaye dama ne woon lu mu xat-xat ñu potoxlu dikk siyaare ko, ndokkeel ko ci bis bi, tey ñaan Yàlla itam mu yàgg koo taxawe. Di sant njaboot gi bu baax, ndax ban yegsee ba nëga ni gis nañ taxawaay bi ak yittewoo gi ak farlu gi. Waaw, ñu leen di sant bu baax, te di la kilifa ga waxoon nag, Cheikhul Xadim nag: wa kam abin qad ala bibnin sura sarafin kama ala bi rasulillahi addinaana. Waaw, bàyyi dana siggee doom, doom dana siggee bàyyi, waaye bàyyi itam dana siggee doom, ndax boo bàyyee njaboot te njaboot ga nekk ci lañ war a nekk, loolu defe naa ne kenn ku ne loolu rek ngay ñaan. Ndax te ñett yi sallallahu alayhi wa sallam waxal ne: isa matal insaan inqataa amaluhu illa min salaasin: sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bi aw waladun salihun yad'u lahu. Waaw, nga xam ne kon doom ji baax joo fi bàyyi mu lay taxawul sa gannaaw ak di la ñaanal, di ñaanal kilifa yi, di ñaanal bokk yi, kooku moom boo ko amee da nga ko war a ñaan Yàlla yàggal ko fa te wéral ko bu baax. Ñu ngi koy ndokkeel te di ko ziyaare bu baax ak mboolem njaboot gi. Jërë leen jëf, asalaamaaleykum.
Waa kay mbokk yi, jërë ngeen jëf ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni Serigne Abdou Mbacke yëkkati na ko. Mu mel ne tey, comme niñ leen ko waxee woon ci bis bi nga xamante ni mooy màggalug Serigne May Amar, bañ xëyee ba léegi mbokk yëpp ngi teew, kilifa yaa ngi teew. Serigne Saliou moom Serigne Mourtala moom ngeen gis sànq mu teew sànq ni ci jataay bi, ki doon jël kàddu di Serigne Modou Assou. Kon mbokk yi, xam naa ci kanam tuuti ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen i kàddu ak yeneen i kilifa, incha Allah. Kon ngeen topp ñu ba ci kanam tuuti ñu ñëw ak yéen ci yeneen i kilifa, incha Allah.
La naar rakam Sëriñ Xawaas naar, Sëñ Balla naar rakam Sëriñ Xawaas naar, Sëñ Balla naar rakam Sëriñ Xawaas naar.
Daaru Xudoos ci kër Serigne May Amar, di bis bi nga xamante ni ci la ñuy fàttaliku Serigne May Amar. Gis ngeen boobu ba léegi ñoo ngi dox ci njabootu Serigne May gi, di leen ci ndokkeel, di leen laaj ci bis bi nga xamante ni moom lañ defal seen waajur Serigne May Amar. Tey jii ñoo ngi fii ci kanamu Serigne Abdou Lahad Amar, di doomi Serigne May Amar, bokk ak Serigne Chouaib mi nga xamante ni amoon na taxawaay bu am solo ci màggal gi. Ñu bokk waajur wu jigéen, bokk it Serigne May Amar. Ñu fekk Serigne Abdou Lahad. Serigne Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax ne bis bi ñi nga xamante ni ñu ngi koy defal sa waajur tey, yan kàddu nga ñu ci mën a baaxee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Rafah TV, waa Ansar TV, ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen teewaay ak seen taxawaay ci bis bi. Bis bi nag nga xam ni dañ ko jagleel sunu wayjur Sëriñ May Amar, di ko ci fàttaliku ak di ko ci ñaanal. Yéen ñi nga xam ne da ngeen cee teew te bokk ak ñun, ñu ngi leen ci beral ak cant ak ngërëm goo xam ni xam nañ fu mu tàmbalee waaye xamuñu fu mu yem. Di ziyaar képp koo xam tamit teew nga ci bis bi di bisub màggal gi. Di ma laaj nag ci Sëriñ May Amar, dinaa ci sawar a tontu ndax man de ba mu fiy jógee tout tànk laa, waaye lan moo ma xamal Sëriñ May Amar mooy fépp fu ma dem ci àdduna, bu ma nee Amar rek damay seetlu liñ may njëkk a tuddal mooy Sëriñ May Amar. Te ña ma koy tuddal lañ ma cay wax mooy ay jikko yoo xam ni ku sañoon boo wanee ginnaaw ñu la koy jëwee. Sëriñ May Amar nit la woon koo xam ni dund na ba làqu, lépp luñ koy jëwee rek ku sañoon boo faatoo ñu jëwee la ko. Kon man xaw ma woon Sëriñ May Amar nii ndax booba tur tànk laa, waaye ginnaaw bi ma màggee laa xam kan mooy Sëriñ May Amar te nit ñi ñoo ma ko wax. Kon nag yaakaar naa ni Sëriñ May Amar da doon jaamu Yàlla ci doomu aadama yi. Jaamu Yàlla googu nag mooy yaatu yaatuwaay goo xam ni fépp fu waay dem fekk ko, fu waay dem rek fekk ko fa. Tey bis bi rek wane na ko, bis bi rek wane na ko, ndax bis bi loolu nag di ak cant goo xam ni ñun njabootu Sëriñ May Amar dañ ciy sant, ndax kon xam nañ ni ginnaaw bu ñu xàmmee fi ñu war a teg suñu tànk, ndax kilifa goo xam ni da ngay dem sax ci kër kilifa yu mag, boo nee Amar laa sant, ñu ne ndax xam nga Sëriñ May Amar, nga ni waaw, ñun la man de fii laa jaar ak moom. Bari na ci ay kër kilifa yoo xam ne boo fa demee benn seede bi ngay dégg. Boo demoon tey ci Mbàkke wala nga génn Mbàkke ak fu mu mën doon ci àdduna bi, ñay seede Sëriñ May Amar xamuñ ko, waaye seeni baat ak seeni kàddu duñ sorente, benn lay doon. Wax ji moom benn la ci réew mi yëpp. Loolu moo nu xamal ñun kan mooy Sëriñ May Amar, waaye sax du dund gu yàgg gun dund ak moom, ndax bi mu fiy génn, bi fi génn àdduna booba noonu ay tuut tànk lañu, waaye nag jëfam moo nu wax mooy kan. Loolu nag ñun ñoo ngi ciy sant, ndax danañu may nañu nu baax ñun ñu xam fu ñuy teg suñuy tànk, tax na tamit ñu xam ñun ñooy kan.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci tontu bu am solo boobu jëm ci jëmm jooju di Sëriñ May Amar. Waaye ñu fàttali ne Sëriñ Souhaïbou sa mag la, yéen a bokk waajur wu jigéen ak waajur wu góor. Moo amoon taxawaay bu am solo ci màggal gi. Lan nga ñu mën a fàttali ci moom ak nu mu daan taxawee ci màggal gi?
Waaw, Sëriñ Souhaïbou moom mooy waajuru Baay Sëriñ mii ma doon nuyu léegi fii sax, ak Sëriñ Murtada mi ngi nii sama wet toog, soxnaam sawoon muy soxna Maam Penda mi ngi nii. Nga xam ni kon am na lum jiitaloon ama muy génn àdduna, muy pas-pas ak paseef mu indi bi mu génnee àdduna fa mu tegoon tànkam ak njabootam tamit ñëw teg fa seen tànk ñoom ñëpp. Sëriñ Souhaïbou nit la woon koo xam ni ak woyofam ak taalibeem ak nangoom foo ko takk weesu na ko, ndax lu toll ni màggalu Sëriñ May Amar, Sëriñ Souhaïbou amoon na kër, amoon na njaboot, waaye mu am dal. Ku ko daan wër ci màggal gi da nga koy wër ca baas ba, wala nga wër ko ca waañ wa, wala nga wër ko ca ëttub sëñ ba. Kon kooku dafa jëloon lépp loo xam ne amoon na ko jébbalaat ko sëñ bi. Moom Yàlla dogaloon na liggéeyal Sëñ May Amar kese la xamoon. Noonu ci loolu la nekkoon ba nim génnee àdduna, mës a am dal. Amoon na kër nag, xam nga ko am kër moom dañaan am nga kër, waaye nag kenn mus sa yendu ci kër ga ba gis ko fa. Bu fa ñëwee day ñëw nuyoo delluwaat. Diggante ñett yi daal lañ ko daan wër ci màggalu Baay Sëñ May.
Diggante waañ wa, baas ba ak ëttub kër sëñ ba, muy lijjanti ba lépp jaar yoon, màggal gi am taxawaay boo xam ni loxoom da ci daan feeñ bu baax a baax a baax a baax. Tey jii mun ñu dëddoo, ñoo ngi koy ñaanal liggéey ba nga xam daan na ko liggéeyal way juróom sëñ May Amar, mu fekk ko fa mu tëdd, te am nañ ci yaakaar bu baax, am nañ yaakaar bu baax ni fekk na ko fa. Waaye it jàng nañ ci moom it ak taalibe ak oyof, da xam ni loolu rek mooy àdduna, jàng nañ ko ci moom. Waaw, loolu daal la ñu xam ci Serigne Souhaïbou.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci kàddu yu am solo yooyu. Waaye bis bi tey biñ ñëwee fekk nañ fi mbokk yi ak taalibe yi. Ñu am taxawaay ci bis bi. Ñoom it ñu fàttali ci seen taxawaay ci bis bi.
Waaw, xam nga dañuy wax ni ku baax ki muy Xaadim Rasul, dañuy wax ni moom moo séddale te ab cëram du tuut, te dañu ni mbalaan bu jotee ku sam mbalaan jot doo gis keneen. Kon taalibe yi fii ñu leen sedd moo tax xëy na mënuñoo gis leneen. Moo tax su bis bi ñëwee dañ ciy am taxawaay boo xam ne ak pëstéef boo xam ni yow mi amuk seetlu di leen seetlu sax daf lay jaaxal. Ndax màggal gi yaakaar naa ni bu ñu doon compter édition yi, mën naa ne bii mooy 30e édition, ndax yàgg na ba sëñ bi génnee àdduna ak léegi. Te taxawaay ba ci taalibe yi amoon ba léegi moo fi am. Am na taalibe yoo xam ne tey dëdd nañu, waaye taxawaay bañ ci amoon moom la seeni njaboot am ci bis bi ba léegi. Firnde gi nag mooy bi ñuy wax avant ñu daaneel rek, firnde gi daa nekk ndax Pape Sidi Ndiaye mi ngi nii toog. Ku xamoon Mbari Ndiaye way juróom, xamoon nga taxawaay bi mu amoon ci bis bi. Ba mu fi jógee ba léegi nag, Yàlla mi ñu tiim seede na ni moom mii moom noonu la taxawee ci bis bi. Te bi nga may posé question bi juste la lay dugg si waat ci biir salle bi. Kon nga xam ne taxawaay boobu noonu mi ngi ci taalibe yu mag ya, waaye dafa wàcc si ba ci taalibe yu ndaw yi. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn taxawaay, ñoo bokk benn yéene ci kër gi. Te waa kër gi tamit yëg nañ loolu, ndax ki koy defit ki koy yëg rek la soxla, te waa kër gi yëg nañ loolu. Boo gisee nag man la Serigne Touba moo séddale ci ay mbalaanam dafa jot, te ki nga xam ne dafa sàngu buy gis keneen rek xëy na mbalaan mu jotut wala am na lu des si moom. Ñun nag waa kër Serigne May Amar am na yëg-yëg bu baax ni Serigne Touba lim def ci kër gi doy na sëkk, ndax nag kër yi bari nañ fi lool, kilifa diine yi wax dëgg macha Allah ñëpp la Serigne Touba defal. Waaye nag tëdd ba guddi ñu lay fëgg ngir nga jóg jaamu Yàlla ci nit ñi, loolu moom mi ngi fii, barke baa ngi fii ci kër Serigne May Amar te du fi jóg mukk. Te kër kilifa gun dem dégg ko fa. Waaw, moom daal xam naa ni nit ñi ni ñuy amee jaaxle daw dem wuti hôpital, bu jaaxle ga méttee dëgg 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 bala ñu dugg hôpital fii la ñuy njëkk ñëw ci kër gi. Buñ ñëwee la leen yëkkati woon mi ngi fi ba léegi, te loolu Yàlla dana def mu saafaraw. Kon loolee ak cant la goo xam ne dañ ko amal Serigne Touba, te xam naa ni mënuñ koo cant ba jot ko, mënuñ koo cant ba jot ko. Ginnaaw bu nu sante Yàlla julli si Yonent bi, noo ngi sant sunu wasila, sunu yaakaar te ëllëg muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Ok, jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ni wax nga ko ci bis bi nga xamante ni ñu ngi koy defal sa waajur Serigne May Amar. Kon mbokk yi dañuy wéyal jotaay bi rek, fas yéene dem xooliwaat beneen doom Serigne May, dégg ko suñu micro mu wax ñu suñu xalaat ci bis bi.
Amiin ne leen amiina ci darajay njool Makka ak Madina. Jërë ngeen jëf.
Ansar TV mbokk yi mooy seen plateforme bi ngeen doon wër. Bis ni ki tey lépp lu ngeen itteewoo ci ñëw leen ak si ngeen bu ngeen fi ñëwee dootu leen ko rëccu. Ansar TV ci information générale tegu ci manute boole ko professionnalisme bu wér peng, ay information société, wàllub religion jox nañ ko àqam ba mu mat sëkk, waaye tamit politique, économie, dañuy amal ay direct lépp luy événement ci mim réew, rawat na ci région de Diourbel, département de Mbacké ak Touba. Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre.
Abonné di am en temps réel tous les événements. Ansar TV ba tey sunu page Facebook Ansar TV, ca Instagram. Nous sommes présents dans toutes les plateformes. Ansar TV, seen chaîne bi ngeen doon xaar agsi na. Boo leen si bëggee ay renseignements, mën ngeen woote si 77 426 30 71.